ASID TV, la chaîne des patriotes. 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Des informations en discontinu sur le web. Abonnez-vous.
Weddi tuuma nag du ragal, setal sa der la. Waaw, man ci ulamaa yi laa bokk de, ci ulamaa yi ci laa bokk. Sénégal, murit bu nekk dangaa war a jàpp ni am Sëñ Tuubaa nga ci kaw suuf. Tiijaan bu nekk jàpp ni Seydi Hadji Malick nga ci kaw suuf. Laayeen bu nekk jàpp ni Seydina Limaamu nga ci kaw suuf. Kenn ku ci nekk jàpp ni tey ka ngay mbuboo ni fa nga bokk moom nga yow ci kaw suuf. Kon ñoom imaam yi, duulkat yi, xaj yi, saay-saay yi, man ci ulamaa yi laa bokk. Maa doon na ma Mbay Gajaga, Abdou Xaadar Jeylaani. Da ngeen di duul, yónniwun leen, yabalun leen, waxu leen ci sunu tur. Ci seen bopp ngeen doon wax yéen. Ci seen bopp ngeen doon wax, li leen intéressé ngeen doon wax. Waxu leen lu ñu intéressé ñun sénégalais. Macky Sall, yow ab doomu xaram nga. Liñ lay wax mooy góor jigéen ànduñu ci tey, ànduñu ci suba, ànduñu ci ginnaaw suba. Te liñ bëgg mooy ab loi boo xam ne day criminaliser homosexualité. Ñun foofu lan lay woo. Sa layam-layam ji waxuñu ko. Waaw, duñ la may dara. Sa wax ji dégg nañ ko, mais dañ koy tegaat. Ñépp xam ni sa wax ji yee ñu metti. Waaw, doo dara, nit ku bon nga.
Si àdduna bi bëri na tey réew yoo xam ne dañuy dox pour ñu dindi pénalisation.
Ban pénaliser?
Homosexualité. La ma ci jot a wax si Sénégal, wax ko ci bitim réew, wax ko ci kanamu àdduna bi yëpp, wax ko ci kanamu président Obama fii ci palais bi, wax ko ci kanamu premier ministre bu Canada Justin.
Obama danga ko ni pareegun. Obama moomu bul ko fi tuddaat. Obama ba mu ñëwee danga ko ne ñun Sénégal pareegun. Nit lu mu pareegul, maanaam mu ngi koy waaj wala mu bugg koo def, yaa ko ne pareegun. Loolu nga wax Obama. Macky Sall, yow ab duulkat nga. Su duul yi nag la ñuy décortiquer ba mu leer, parce que ab doomu xaram nga, dootoo ñu nax.
Trudeau, wax ko ci kanamu Union européenne. Ma ne leen fii ak maa ngi nekk président du Sénégal, suñu loi boobu kenn du ko laal. Mais nous avons des homosexuels chez nous.
Dégg nga.
Nous avons des homosexuels.
Am nan ay góor jigéen, moo ko wax. Dégg ngeen ko.
Nous avons des homosexuels. Loolu kay mënuma ko passé.
Moo ko wax.
Yàlla may bàyyi ci bopp réew mi, loi boobu xel xalaatul ñu koy yëkkati. Kon
Gis ngeen ñaari wax yi ni mu wutee. Dégg ngeen.
La loi n'interdit pas la liberté d'orientation sexuelle.
Dégg nga doomu xaram ji, tailleur de la constitution Madior.
La loi n'interdit pas la liberté d'orientation
Madior ay wax de, dooma xaram ji, tailleur de la constitution.
Le Sénégal est
Moo dem ba sa réewu nasaraan yi fa la ko doon waxe.
Pays tolérant.
Kon dama xamantul ci mbir moomu lan moo war a taxati.
Mais ñii
bés élection jib ni.
Damay laaj, Macky Sall mii kan la yeb? Ginnaaw ba mu xayadee ak xayadeem, ñàkk jom ak ñàkk jomam, ñàkk faydaam ak ñàkk faydaam, léegi ñun sunu imaam yi fa demoon, ñoom dañ ñoo yeb. Te kenn du ni jànguñu, donte ay saay-saay lan, ay saay-saay lan de, donte ay saay-saay lan, kenn du ni jànguñu. Mais lii ñu def waruñu koo def. Waru leen a dem ba palais di fa wax wax joo xam ne tey jii méngoowut ak li sëriñ ci bëgg. Yéen bi ngeen njëkkee dem, li ngeen waroon a wax Macky Sall mooy wax ji mu wax imaam yuy sos. Sos mooy lan? Fen. Yéen imaam ñoo fiy fen. Loi bi dañ koo yóbbu assemblée, yéen a ko rejeté. Rejeté googu ngeen rejeté loi bi nag, ci la imaam yeeg sëriñ su bari dëggu, ànd ak askan wi, ànd ak Yàlla, ànd ak dëgg, taxaw di ci wax. Ñooñu ñooy fenkat yi, ñooy narkat yi, wala ñun ñii di leen dénoncé, ñun ñooy fenkat yi ak narkat yi? Yéen ay dooma xaram ngeen, ay dooma xaram ngeen. Macky Sall, sa baay ba muy garde bu takkante woon ak moroomam, doo juddu tey ba nekk président de la République. Kattal sa ndey. Sa yaay ba muy jaay caaf di wër di ñaani dépasse, bu doon def affaire de lesbienne, gis ay financement, tey doo juddu tey bay jiite réew mi. Sa datab ndey, kattal sa ndey laax, bul ñu fontoo, moomoo ñu. Yéen yéenay ñan? Loi bi moo la tiital. Loi bi la ñuy xëy di ci live guddi, di ci live matin, di ci live midi, di ci live soir, buñ posé sax laax di ci live, di ci wax.
Ba xam yéen a ñu moom wala yéen li ñu bëgg ngeen ñuy defal wala déet. Te yéen Sénégalais yi, na ngeen yeewu, surtout yéen ñii nga xam ne am ngeen kàddu ci réew mi. Tey Ànd Sàmm Jikko Yi, élection yi ñu baree baree bari, malgré seen liggéey bu am solo bi ngeen di def ci réew mi, mais ñu baree baree dal nañ ci seen kaw. Dal ci seen kaw gi mooy tey lii ngeen wër di ko xeex, ñaata at ngeen di porter combat bi, fu na ngeen dem fa tey jii ci àll bi, élection yi ñëw tey mënu leen a taxaw dénoncer politiciens yi nga xam ne tey ñu ngi fi di ut ay maire. Te yéen lim ngeen leen ci liste yi ni leen yéen tey jii ne maanaam bi ngeen demee assemblée, ñooñu tey ñoo ko nangu, ñoo ko doon dénoncer. Ana ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñoom ñépp, ñoom ñi ci bokkoon. Am na loo xam ne bu ngeen koy xeex, ay nit jàpp ci ñi nga xam ne tey ñoom ngeen di xeexal tey, ñoom ñu wëlbatiku jàmmaarloog yéen, ñooñu ñun ñuy jàmmaarloog ñoom. Da ngeen ñoo war a fësal nit ñi nga xam ne tamit tey jii ñoo ko fi def, ñun tamit ñu leen di fësal ci mbaax. Bu da jaree jàppale, ñu jàppale leen. Te imaam yi nag, dégg naa leen ñu naan dañuy waaj benn tournée boo xam ne dinañ dem ci àll bi, maanaam dinañ wër Sénégal yépp def ab tournée. Ñu ngi leen di xaar, fu ngeen dugg dinañ téegal seen ndey laa la wax. Imaam Moustapha Gueye mi ko jiite, yow la ñuy waxal ci turu imaam yi nga demee woon, yow imaam yooyu nga àndaloon seen mouvement boobu noonu ngeen yor, dooma xaraam yooyu. Fu ngeen génn ci dëkk bi naan Macky Sall li mu wax ci loi bi leer na, nee na tànk moo ngi fi am nguur, fu ngeen dugg wax ko fa, dinañ téegal seen ndey. Na leer ci yéen, na leer ci yéen bu baax a baax, bu leen ñu fontoo. Gëj naa fee taxaw di live di wax di dagg ay saaga, mais seen jëf ju ñaaw ji, seen jikko ju bon ji ngeen yor mooy tàngal sunu xol yi. Buñ demee ba ñu nu war a gindi, teg ñu ci dëgg, jàngal sunu doom yi ngor, jàngal leen imaan, ixsaan, xamal leen kan mooy Yàlla, xamal leen kan mooy Serigne Touba ak Seexu Thiénaba. Doomaraam yi ngeen nekk fi di jaay seen ngor ngir xaalis. Yow depuis jamonoy Abdou Diouf ba léegi, nguur gu ñëw tey, yow Moustapha Gueye, di nga ci am oto, am ci ay privilèges. Chaque année dem Màkka bi, ñaata nit ngay organiser ci loo xam ne ci nguur gee la koy lay jóge jaar ci sa loxo? Ngeen di dund ci alalu askan wi, doomu xaraam yi, tàppet bay bëgg a dee. Du ngeen wax dëgg. Lan moo tax dëgguwu leen? Fu ngeen nekk ñu ger leen ngir alalu àdduna. Macky Sall mi nga xam ne ab yéefar la, dooma xaraam jii daa gëm Yàlla, kii daa gëm Serigne Touba, kii daa xam lan mooy humanité. Doomaraam ji nga xam ni fen rek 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 lay def bam fi toogee ba léegi. Ngeen naa ay daan doon ne wax na ci waxi Macky Sall daa ajum ngooñ. Macky Sall tey bu doon ay waxam ajam na ngooñ, kon 2022 bi dina fekk Macky Sall. Lan la waxoon bi muy laaj réew mi? Su ma faloo 5 at laay def, toog fi def fi 7 ans, ñëwaat tëggaat fi ay élection yoo xam ne dafa sàcc ndeyam. Ngeen toog fii di ñu duul naan ay waxu Macky Sall. Waxu Macky Sall bu ajoonum ngooñ tey, Macky Sall heure bii dina ko fekk ci réew mi. Heure bii ñaari mandat matul ba mu dem sax xaj. Ngeen nekk fi di ñu fontoo naan ñu Macky Sall ay waxam këram këram, wax joo xam ne xaalis lañ leen jox, doomaraam yi ger leen, amu leen njariñ ci dëkk bi, wër di lor askan wi. Xalaat leen bàmmeel, xalaat leen seen doom yi ñëw ëllëg, seen wax ji ngeen fi def, seeni sët, seen mbokk yi ngeen am, seeni doom ak seeni sët, xalaat leen leen ëllëg ñu ñëw fekk wax ji ngeen fi wax joo xam ne musiba la ci diinay lislaam, musiba la ci réewum Sénégal. Yéen ay doomaraam ngeen, du ngeen rus, bon ngeen lool. Macky Sall mi daa jara jàppale, kii jarul jàppale, ay waxam wérul.
Ci àdduna bi bëri na tey.
Xam ne bu waxee lii wax lee.
La possibilité de faire campagne, par exemple.
Ils sont libres.
Ils sont libres.
Fan lañ libre? Sénégal, dégg ngeen.
Ils sont libres.
Ils sont libres.
Ils sont libres de le faire.
Sans aucune difficulté. sans aucune atteinte.
Ah, ça, je ne sais pas s'ils auront des difficultés ou pas. Pas avec le gouvernement.
Mais pour ñun dinañ am ak ñoom problème, ñun population bi, dégg ngeen de.
Ñu ngi daan ba léegi képp koy doxalee noonu.
Mais yéen, mais ñun, mais ñoom Imam Moustapha Gueye, ñoom xanaa amuñu ay doom yoo xam ne ñoom ñu ngi ci réseau yi? Xanaa amuñu ay doom yoo xam ne tey jii ne maanaam ñu ngi liir, ñu ngi xool agenda Macky Sall bi muy déroulé ci réew mi? Xanaa amul ay mbokk yoo xam ne, wala yéen imam yi ànd ak moom, xanaa amu leen ay mbokk yoo xam ne agenda bi Macky Sall di déroulé ci réew bi yéen gisu leen ko bay?
Bi nga xam ne ki ko jiite la mu lam ci wax leer na, du waxu biir néeg, si biti la ko wax mu ne fang.
ASID TV, la chaîne des patriotes. 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Des informations en discontinu, Sur le web. Abonnez-vous.